Yéen a ngi wax seen ay wax, yéen a ngi def leneen ak leneen. Est-ce que loolu, est-ce que dina yomb aussi?
Ah, attends, politique, xam nga lan la?
Rapport de force la.
Merci. On va les chercher. On va les chercher, on va aller prêcher la bonne parole. On va essayer de convaincre les militants sur la nécessité nañu defaraat suñu parti, mais ci jàmmoo. Nañu defaraat suñu parti ci àndu nawle. Nañu defaraat suñu suqali suñu soppi, ndax loolu mooy njëriñu Parti démocratique sénégalais. Loolu mooy tax président Abdoulaye Wade, encore mu revenir ci moom, li mu liggéey, héritage am, ñun dañ ci am wàll te bëgguñ mu yàqu. Ñun mënuñu seetaan ñuy kala kawti kawtee président Abdoulaye Wade, di ko bëgg a du génne ci statut am, statut bi mu am de démocrate, d'un panafricaniste, d'un militant des droits de l'homme. Ñu bëgg ko ci génne, di ko dugal ci koo xam ne day jël décision yoo xam ne ça n'a rien à voir avec la démocratie. Loolu gëmuñu sax ne Abdoulaye moo ko def. Moo tax ñun on mène le combat ba Abdoulaye désavoué ñu.
Wax naa léegi ci discours yi, ndax yaakaar nga.
Léegi ba tey abagoo lu leer ci.
Non, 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 ci discours yi nga xam ni moom ngeen di aborder vraiment seen courant.
Ma tontu la foofu, s'il te plaît. Foofu dégg naa sax, dama ko fàtte woon parce que yaa ko dagg, moo tax leeralu ma la ko. Man je pense li am importance mooy débat d'idées, li tax ñun ñu créer Alliance Suqali Soppi.
Kon gisoo ko ci seen biir?
Non, bàyyil ma.
Débat d'idées bi moom nekkagu ci.
Ci lañ nekk nii. Xam nga, man yaa ngi ma door a gis.
Mooy Karim Wade poltron la. Mooy Karim Wade lii la waxoon ci kaso bi.
Yaa ngi ma gis.
Non, ndax loolu mooy débat d'idées bi aussi?
Dama ne Da nga ma, dama ne yaa ngi ma gis.
Babacar.
Xam nga, man ngay waxal. Yaa ngi may waxal. Je pense que c'est la première fois depuis que on a créé le mouvement, man nga gis ma ci plateau wala nga dégg ma mu wax ci rajo. Parce que je te l'avais dit, j'étais pas en bonne santé, donc mënu moon dugg ci débat boo xam ne peut-être pour man c'était même prématuré. Li amoon solo mooy on a posé l'acte qu'il fallait poser, on attend les autres. Ñii ñu ngi saaga, ñii ñu ngi tam dëmm, ñii ñu ngi xastaate, ñii ñu ngi dugg ci ay wax yu xam ne waxu maanaam tuumalaate. Lu nekk dégg nañ ko. Attends rek, mais man mosoo ma dégg ma tontu. Je pense que Omar Sarr, tu ne l'as jamais entendu parler sauf bu mu demee Dagana. Je pense que Omar Maître Sall, tu ne l'avais jamais entendu parler sauf bu mu demee Dagana sur ces questions-là, parce que dañu jàpp ne c'est pas ça l'essentiel. L'essentiel mooy ñu waxtaanee suñu parti. Est-ce que en réalité li ñu def teg nañ ko ci yoon ou pas? Est-ce que il est possible que les gens teg parti bi ci sart yoo xam ne bu ëllëgee dinañ mën a am une démocratie en interne? Mais di wax ay nit lu ñaaw, loolu du ko dégg ci sama làmmiñ jot ci.
Ouais, mais non.
Attends, je termine sur la question. Deuxièmement, bu fekkoon ne ñun li ñu xam dañu koo wax comme ni ma sentiree ñenn ñi nga xam ne xamuñu dara te di wax, kon réew mi tas. Mais loolu du suñ cër.
Non, man li ma dégg Oumar Sarr wax ko.
Bu Omar Sarr ñëwee.
Mais non, waxuma, non, non. Xam nga.
Tu n'auras jamais.
Babacar.
Je ne commenterai jamais fii waxu Omar Sarr ci loo xam ne peut-être da ngay estimer Bu
parce que dañ ci nekkul à l'aise. dafa nekk sa farando te loolu mënoo ko cautionner.
Non, franchement.
Da nga mënta, looloo tax mënoo ci commentaire aussi.
Dama ne Omar Sarr Lan la wax par exemple?
dafa nekk ay wax yu ëpp. Non, li mu wax ci Karim Wade. Ca kaso ba la ko waxee ni ko bu ngeen bokkul ci dialogue bi, man damay génn PDS. C'est-à-dire révélation yooyu mu def, Karim Wade tapette la, poltron la, dafa ragal. Mais wa xeetu wax yooyu, Ablaye Wade dama toog ak moom mu ne ma woy, c'est les imbéciles ne changent pas. C'est-à-dire genre wax yooyu nga xam ni, mais ci kilifa ngeen seq ko, mais loolu laa la wax ni ay wax yu ëpp la.
Waaw, est-ce que wax yu ëpp da nga jàpp ne ci wàllu woowu nga ko déggee yow, waxu ju ëpp? Est-ce que ci wàllu woowu rek nga ko déggee, wax ju ëpp?
Non, dafa baaxul ci benn wàll.
Non, est-ce que tamuñu?
Non, dafa gënul ci benn
S'il te plaît, waaye est-ce que dégg nga Omar ñu ne ko Omar Sarr jël na 800 millions bu xaw ma Macky Sall pour tas PDS? Yëgoo ko, déggoo ko yow ñu wax loolu? Déggoo ñu ne Omar Sarr dafa dem ci dialogue bi parce que dafa bëgg dem nekk ministre, am na cinq postes yu ñu joxe Macky Sall pour dem gouvernement? Déggoo loolu? Déggoo ñu ne Omar Sarr c'est un traître, quelqu'un qui pendant 7 ans nga nekk France, yow nga jóge fi nekk kaso, jóge fi dem Doha, ñu toog di la gérer, di la jàppale, di la xeexal. Je termine. Di la jàppale, di la xeexal, di la xeexal laa wax.
Babacar, yaa ngi may bëgg a Mais neen leen wax ji rafetul rek.
Non, non, non.
Mais bu ko jéem a Non, mais wax yi Oumar Sarr wax.
Ban wax rafetul? Nit ku ci nekk yaa xam ni ngay waxee ak sa tempérament ni nga koy waxee. Man laa wax, li may assumer laa lay wax. Jàppal ne man Babacar Gueye, tu ne m'entendras jamais.
Wax li Omar Sarr wax.
Non, man waxuma waxu Omar Sarr. Tu ne m'entendras jamais di tomber ci yenn travers yi. Xam nga Kaffrine dégg nga lu nekk wax nañ ma ko fa. Est-ce que da nga dégg ma tontu leen? Pourtant mën naa occasion def ko de, mais du ma ko def. Man dépassé naa loolu, dépassé naa fu may toogee di werante ay yu sew sewaan, ay waxu kaso kaso, ma ko def.
Mais man, dynamique bii ma gis Oumar Sarr mu yëngatu, man xaw ma woon ni il est comme ça. Wax dëgg Yàlla, gis naa ko vraiment mu am tonus et puis wax, man loolu gisuma ko woon. Combat yi ni ma gisee nii mu nekk vraiment un leader. Gis maître Sall sax, gisoon naa ko vraiment muy dem au charbon ci l'affaire Karim Wade, yow aussi la même chose. Mais man affaire dama bett, man xaw ma woon ni meloon na nii, gisuma ko woon mu amoon vraiment hargne bi ci biir PDS.
Mas nga ko gis mu dem ma Dagana?
Mais bien sûr, gis naa ko.
Nga gis ko mu dem Dagana?
Non mais attends, gis naa ko, dégg naa ko, xool naa ko. Mais hargne bi, man ni ma gisee muy bouger wax.
Dafa nag loo gis rek, dama ne loo gis li ko yëngal moo ko ëpp doole, loolu moo tax mu yëngatu. Dama ne ku nekk sa personnalité la. Dagana ñoom peut-être am na nu ñuy doxalee, am na nu ñuy gisee, bokkuñ ak peut-être Ndukumaan nu ñuy gisee. Nit ñi yemuñu. Ensemble nit nag, kenn ku nekk ak sa particularité mooy def mbooloo. Ñii dañuy man lii, duñu mën laa. Ñii mën a dajale mbooloo, seen xel demeewul noonu. Ñii am xel mu nàcc, duñu mën a dajale mbooloo. Ñii dañuy tàng dëgg-dëgg, ñii dañuy seddal. C'est un tout mooy def un groupe cohérent. Parti démocratique sénégalais dañu war a accepter expression des divergences, maanaam ñi nga xam ne dañu wuutee xalaat, ñu bàyyi leen ñu exprimer wu. L'essentiel, nañ ko def ci yiw, nañ ko def ci ay valeurs, nañ ko def ci ngor, nañ ko def ci sutura, nañ ko def ci maanaam wegante, àndu nawle. Loolu c'est possible. Que maintenant mu am ay dérapages, ça peut être regrettable, mais comprenez que du li gën.
Babacar, da nga ma wax sànq ni ma parti bu toll ni Parti démocratique Sénégal tey, xalaatam ak doxalinam moo waroon nekk leneen lu dul nekk ci détail yu mel nii.
Koo ko créé?
Non mais frondeurs yi ñoo ko créé. Kan moo ko créé ku dul frondeurs yi? Kan moo ko créé lu dul Babacar Gaye, Oumar Sarr ak ñeneen ñi Kan moo ko créé lu dul yéen?
D'accord, léegi. Léegi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Léegi yow dafa mel ni da ngay li wala français di wax, da ngay prêcher le faux pour avoir le vrai.
Non, pas du tout.
Attends, attends, ma tontu la, ma tontu
Parce que am ngeen secrétaire national bu jël ay décision, ngeen ni ko bëgguñu.
Bàyyil ma
Ba pare dem tax mënoon ngeen wax bëgguñu ba pare nekk ci biir.
Bàyyil ma tontu la.
Mais li ma mënul comprendre mooy bëgguñu ba pare, mais ñun dañuy dem ànd créer suñu suqali ba pare boole ci soppi boo xam ni ku ne soppi sa xel dem ci Ablaye Wade. Mu nekk une provocation aussi.
Ma ne soppi bi Ablaye moomu ko, non. Soppi bi, c'était le cri de ralliement des gens qui venaient vers Ablaye Wade.
Waaw.
Ah kay.
Mais ku nekk soppi sa xel ci Ablaye Wade lay dem.
Bien sûr, ñun ci lañ bokk.
Voilà.
Ñun Ablaye Wade lañu.
Xam nga loolu mënul passer provocation.
Pape Ngagne, Ablaye Wade lañu bëgg ji fer. Li ñu dul nangu mooy ñu accaparer Ablaye Wade, dina dañu ciy génnee. Loolu duñu ko nangu. Il faut que Ablaye di sentir ne am na ay doomam yoo xam ne dañ leen bëgg a génne ci affaire bi, dañoo bañ, ñoo lànk. Loolu mooy àq ji, ñoo lànk. Réew mi duñ ko génn. Sénégal lañ am, ñun amuñ fenn. Bu ñu dee fi li ñuy suul, demuñu fenn, fii la ñu nekk. Te loolu ku nekk Parti démocratique sénégalais nga xam loolu te war nga koo nangu. Pour maintenant, li nga xam ne moom laa la wax léegi, lu jëm ci parti bi, maanaam au lieu de mu toppatoo li askan wi soxla, ñuy créer ay situation. Nga ne ñu na exemple laa lay jox, mais PDS xam kañ la gëj réunion comme directeur? 9 mois. Et pourtant responsabilité dana ko comité directeur ñu ngi fi, et pourtant président Abdoulaye mu ngi fi. Lan moo ko waral?
Laaj naa la ko.
Li ko waral mooy instance yi nga xam ne ñooy instance parti bi régulière lañ bëggatul ñu fonctionner. Dañ doon xaar ba yegg si ci tey ñu élagué instance yooyu, responsable yi nga xam ne ñoo doon yor di doxal pendant ces 7 ans yoo nga xam ne kenn ci ñoom newu fi. Pour que ñoom léegi bu leen neexee ñu ne dañuy woote sans ñooñu. Mooy benn. Bu ñu toogee situation pays bi yëngatu, ñu naan mbënn mi tawut ak am na fii ndox, am na problème, ay accident, économie bi marché wul. Parti bu mel ni Parti démocratique Sénégal bu jëmee ci ay maanaam defaraatu, defaraat toogaay après une sorte des élections, li ñu waroon njëkk a def mooy au moins def le bilan. On l'a pas fait. Ñu jël ay décisions ne dañuy dàq ay nit. Nga ne ma léegi ñi ñu dàq ñoom ñoo indi coow li fii Sénégal. Moom xamuñ ko fayu, xamuñ ko tooñ, du moins ki fayu rek, ki réagir rek la ñu xam. Mais ñun dañuy réagir hein, parce que du ñu nangu li nga xam ne dañ ci bokk ci tabax ko, ñu ne dañu siy génnee. Personne ne l'acceptera. Amul xeex, amul xuloo, am nañ suñu xel, mën nañu wax ak askan wi, mën nañu wax ak waa parti bi. Yàlla moo xam li xew ëllëg.
Mais Waaw, mais
Mais gis nga nit. day sóob toujours ne. Ma terminer foofu, s'il te plaît. Da nga dem a dem ba yaakaar ne lii de mënta ne. Tant que yaa ngi jàpp ne lii nga bëgg a def mënta ne, essayel rek.
D'accord. Président Babacar Gaye, dégg naa la nga am loo wax ci propos yi nga xam ni Oumar Sarr wax na ko, mais dafa am loo xam ni bëggoon naa ci am sa xalaat, mooy présence am ci dialogue bi sans mu am ci accordu président Wade.
Lan ban lan nga nan nga gisee loolu?
Option personnelle la, moo ko defal boppam. Moo waxoon ak Ablaye Wade la, moo waxoon ak Ablaye Wade ba mu koy wax woowuñ ma ca. Ba muy décider ak Ablaye Wade dem, ba muy décider moo ak Ablaye Wade bañ a dem, ba muy décider moom ne moom day dem à titre personnel, waxuma ko, tàgguwuma ko. Donc naa jàpp ne moom moo ko defal boppam.
Waaw, non, ci li may laaj ci comportement.